Bi Khadija, yaakaar naa ni fi ñu toll nii war nga mën a jël micro bi sànni ci kàddu yoo tamit, ndax mbirum Cheikh Niass bi moo la fi indi. Ñu joxal ma ko micro bi. Yaakaar naa ni fi ñu toll nii elle s'est remise. Ah Khadija, ñu ngi lay masawu encore une fois, ñu bàyyi la nga sàddi ci kàddu par rapport ak témoignage bu bees bi nga xamante ni pour la première fois sénégalais ñu ngi koy découvrir. Ñu déglu koo xamante ni mook Cheikh Niass ñoo bokkoon chambre.
Dëgg la kay Pape, parce que lii mu si wax.
Xam naa ni wax bi du yomb moom, mais da ngay jéem rek, da ngay jéem a dëgëral rek, nga jéem wax rek, sénégalais yi déglu la.
Li nga xamante ne nii kii wax na ko ci man, maa ngi koy soog a sax, maa ngi koy soog a dégg tey, parce que niñ ko def moo metti. Defu leen dara, defu leen dara. Dafa ñëwoon pour màggal si, mu dem di jëli xaalis pour jox mairie koñ bi seen paas, ñu jàpp ko. Dafa fàtte carte grise am. 2 fan la def ci kër gi. Bi mu ñëwee, mu yónni doomam pour mu dem jëli carte grise bi. Le temps que muy ñëw, ñu yóbbu ko police waa gaa Wakhinane boobu gaare sa oto, mu gaare, mayuñu ko sax mu wax. Mu mel ne moom lañ doon xaar, nangu caabi oto bi, bàyyiwuñ ko mu wax, daal di jël dugal ci giri bi. Ah, ñuy wax ñu daal di tapé dossier yi, yóbbu ko tribunalu Géejawaay, àtte mel ni ku def crime bu rëy rëy rëy. Loolu naxari na ma trop. Te sama yaay moom kese la amoon fi doom bu góor, mu féete woon ñu fépp, musu ñoo xiif, musu ñoo mar, musu ñoo jooy. Sama papa mi nga xam ne teel naa génn àdduna, dafa jëloon loolu yëpp def ko ci kawam, doon jàmbaar nag, musul jël lu mu moomu, liggéey rek la xam, doon nit ku dénk ci boppam, noobul nag, lu mu am bokk koog nit ñi. Ñu dem def ko nii, def ko ci anam bu ñaaw, mel ni dafa rey nit wala dafa jaay yàmba wala dafa def crime bu rëy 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 rëy. Ñu jël ko di ko dugal foo xam ne di ko maltraité, parce que xamu ko, gor la moo tax xamul niñ ko def nii. Ñu jàpp ko, nanguñu kenn seeti ko. Soo demee ñu ne la mënoo koo gis, ñu yónnee ko xaalis, joxuñu ko xaalis bi, lekkul naanul. Ñu xëy un jour rek ñu wone ne wàcc na liggéey, def na 10 jours ci hôpital bi, mënuñu koo gis. Ñu jàpp ko di ko glacé parce que dañuy bañ ñu gis blessure yi. Moom mu neex leen ñu jox ñu ko naan ay Covid 19 ak ay leen te amul loolu dara. Léegi noonu lañ koy def, mu daal di jeex ni kenn ba tey kenn waxu ci, kenn kenn amul kenn ku ci wax. Te mu nekkoon koo xamante ne nii lim ñu doon jëriñ, ñun xam nañ ko, ñun xam nañ ko bu baax a baax. Sama yaay wérul, mag la, moo ko doon fajal ay garabam ak yëpp. Loolu léegi loolu fan lañ koy jëlee? Ah, waxuma la dara, mais niñ ko reyee moo naqari. Amagul sax 40 ans yu mag, ñu dem def ko nii, ah, def ko ci anam bu ñaaw, anam bu doy waar, ba pare daal di toogaat continuer seen vie. Léegi ñun fan lañ koy jëlee? Du xaalis mooy tax ñu Cheikh Niass ñëwaat. Bu doon loolu kese, Cheikh Niass ñëw na, mais du loolu mooy tax Cheikh Niass ñëwaat. Dañuy rey nit fàtte, dundaat seen dund ñoom. Léegi sama yaay moom fan lay jëlee waat doom bu mel ni Cheikh Niass? Tey jii bu ñu bàyyil woon kër, kon ñu ngi wër di luyee ñu ñuy génnee, parce que teel a am jom moo tax mu teel a tukki. Métier bu nekk jaar na ci. Daan na woo sama yaay ni ko: "Yaay, tey mburoog ton laa añee." Daan wax ay tamit nekk foofu. Rus naa dem Sénégal fekk sama yaay fu muy luyee. Da koo tabaxal kër parce que gor la te jàmbaar la. Ñu rey ko ci anam bu ñaaw, parce que nga jàpp góor, toroxal ko, jaay ko doole, te moom góor la. Góor gu nekk da ngay fipp. Man mii di jigéen sax tey, su ma góor bëggoon a def loo xam ne neexuma, damay fipp, asantuma ak góor koo xam ne defu la dara, nga dem def ko noonu, ah, ci anam bu ñaaw. Xam nga ne loolu metti na, metti na trop. Ba pare ñu daal di toog mel ne dara xewul. Man ñoom ñëpp laay waxal, police yeeg Macky Sall ak ñoom ñëpp laay waxal. Bay boo nañ ma ñëw jël sama fu sama yoon nekku ci. Parce que nga rey nit, li ñu def nii dafa ëpp.
Léegi li ma la bëggoon
Si may wax kay, parce que boobu ba tey ñu ngi wax te dara fajuwu ci, dara fajuwu ci. Yaya Mané mu ngi këram toog, moom mi nga xam ne moo ko arrêté woon.
D'accord, dafa am lu ma la bëggoon laaj.
ñu ñaan ko ba sonn, mu lànk naan ay kii dama koy nëbbu jant beeg, mais def na ko, mu ngi nii.
D'accord, léegi li ma la
Li mu bëggoon def na ko. Bu nekkoon ne wax kese moo koy faj lii, ñaata yoon la ay journaliste yi ñëw ca kër ga, dara fajuwu ci.
D'accord.
Sama yaay souffrir ak nakar bu muy dund, yéen xamoo leen ko sax.
Léegi li ma la bëggoon laaj, Khadija, mooy li ma la bëggoon laaj mooy, xam nga tey jii nii dégg nañu témoignage lu bees loo xam ne Balla révélé na ko, lu kenn mësta dégg.
Billaahi xamoo Gis nga yére bi?
Ba naka ngeen nar a def par rapport ak témoignage bi?
Yére baa ngi nii, yére bii la soloon, yére bii gis nga ko nii, deret ji fóot moo tax mu te taxul sax mu daj lii.
Waxal ci micro bi. Voilà, léegi man li ma la bëggoon laaj mooy, dégg nga léegi témoignage bi nga xam ne Balla def na ko pour la première fois, ñu dalal fi détenu bu bokkoon ak Cheikh Niass Samb, expliqué ñu carrément mbir mi nu mu demee. Lu bees lii ngeen découvrir fii, ban taxawaay la ci famille bi nar a am léegi nii?
Famille bi taxawaay bu mu ci nar a am mooy lépp leer, te comme que leer na nii, luñ ci am dañuy jël. Xëy na moo nekkoon suñu góor de, te tey bi mu demee, ndax jàmbaar dëgg moo daanu. Tey bi mu demee ñëpp yëg nañ ko. Te li ma si nakari mooy bu doon ne tey doomu police nga ko def, dañ koy lijjanti.
D'accord.
Cheikh Niass ci boppam Yéen xamoo leen ko, mais ñun ñoo ko xam. Ñun ñu mu bokkal, man maa bokk ak moom ndey ak baay, am ñaar rakk yu jigéen, maa topp si moom. Tey su ma doon góor a fa mu teg tànkam dama fay teg, mais mënuma ko. Li mu mënoon mënuma ko. Yàlla mayoon ko ay nit nag mu baax, kenn xamewu ko lenn lu ñaaw. Mais nit boo ko jàppee ci li nga ko jàppee, kàttaa gis nga ko jàppee, jarul ay déféré ba dem di ko yóbbu foo xamante ne nii, parce que loolu xamu ko. Da ngay tàllal tànk keneen dugg, ah ñu koy def anam bu ñaaw boo xamante ne nii, ba pare daal di xëy un jour rek ni la wàcc na liggéey. Loolu dafa yomb trop, te boobu ba tey kenn waxu ci. Maître Clédor Ly moo nekkoon suñu avocat, ñëw na ba ca kër ga benn yoon la ñëw tegaatu fa tànkam, te pourtant jox nañ ko xaalis, waxaatu ci lenn. Yàlla moom mooy rey de, mais du doon doomu aadama. Gis nga àdduna bi neex na lool.
Khadija,
ñu jox la ci tamit neex na trop, nga am ci nguur neex na lool.
Temps bi moo ñu xaw a xoj, ñu ngi lay jaajëfal ci kàddu yi.
Gis nga Àdduna rek la yem.
dégg nañ message bi, dégg nañ ko.
Li nga fi dawal mu neex, lu la neex nga koy def doomu aadama, àdduna rek la yem. Yàlla am na de, Yàlla ak a am. Te Seex mun lii mu am nii xëy na métti na trop, mais ñoom ñi ko def, est-ce que dinañ ko am? Ñun ñëpp dañuy dee, kenn du fi des. Kon ñu rafetal ko, ku ci nekk nga xam ne bakkan bi Yàlla moo ko mun a jël, mais du doon doomu aadama.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf Khadija, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kaddu yi. Encore une fois ñu leen di gën a masaw bu baax a baax di ñaan.